Asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu. Xale yi, na ngeen def? Waa dara jotu leen? Lekk ngeen ba suur? Naan ngeen ba màndi? Tey lu xew? Ah, conférence ñëwagul de, te dañ doon wàcc dong. Yéen tey yéen seen conférence bi ay yéen bu ngeen conférence dañu baas ba fële, te da ngeen doon wàcc rek ngeen tuddee ko conférence. Macha Allah. Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah xaatimil anbiya wa imaamil mursalin ba'd. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Ñi ngi dellu di sant sunu boroom subhanahu wa taala, di julli ci sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, di amati mbégte bu baax a baax a baax ci njabootu jullit gu dajee ci keppaaru alquranul karim, ñii di tari, ñii di déglu, ñii fu jógee fu sori, ñii fu jógee fu jege. Toog di déglu alquran rek dafa neex, toog di déglu alquran rek mbégte la, xew-xew la, du lu yomb, muy lu neex ci xol. Yal na Yàlla ko gën a saxalal ci suñu xol yi. Kon gannaaw sant Yàlla mi nga xam ne lu sotti moom la, lu baax lu ne moom la, dañuy nuyu gan ñi nga xam ne ñu ngi fi teew. Bu dee benn gan sax ñu ngi koy nuyu, bu dee benn dëkkandoo la sax ñu ngi koy nuyu, ndax bés bi nekkul sunu bés yoo xam ne yi dañ koy tuddee bésu conférence, waaye dañ ko tuddee woon rek bésu xale yu doon wàcc alquran toll ci ñeent ak kenn ku mokkal alquran doon ko tari depuis vendredi ba léegi, mu doog di àggal tey pour def ñaan gi. Ñu daje fi nag ngir sant Yàlla ci loolu subhanahu wa taala. Gannaaw bi loolu jàllee, màggat ba mi nga xam ne moo doon wàcc, moo doon tari alquran boog te yeggali ko tey, pour ñi nga xam ne ñoo doon teewee tari bi rek, dañ leen wan ne wax dëgg yàgg naa fii la toogoon def ak wàccam comme ni ko ñuy defee, ñu ñaanal ko Yàlla na nga mokkal. Kon ñaan googu bu nangoo dañuy ñëw fi ñu ko ñaanee woon, waxaan nit ñi ne leen Yàlla nangu na ñaan ga. Yéen ñi wàcc tey tamit dañ leen ñaanal Yàlla na ngeen mokkal, incha Allah. Bis bu ngeen mokkalee ñu toog fii ne mbokk yi ñaan ga ngeen ñaanoon Yàlla nangu na ko, kon nan sant Yàlla. Kon màggat yàgg na tari kaamil bi ba noonu lañ ko jëlee yóbbu ko sibi xutaan, bàyyi ko fa, ñu doon ko déglu ba ñoon déglu ko weer ne ah kii di ak mokkalam rafet na. Waaye yemun foofu, noonu la ñu wooyee suñu yaay ji nga xam ne moom lañu soxna Aji Binta Thiaw, yal na ko Yàlla sàmm, may ko fan wu gudd lool ak wér, yokk wéram, nangu la muy def te gën ko yaatal. Bari na jigéen ñu yor daara tey moo leen yar, fa leen jógee. Daara joo xam ne jigéen a ko sanc sos ko, nga mën a wax tey démb dañ doon wax di wàcc na alxuraan, di wàcc na alxuraan ba di ko way, waaye di mokk na alxuraan sax mënatuñ ko way. Kon loolu avancement la, màgg la. Bu ndaa wàcc bu njëkk danaa di wàcc na tey alxuraan 100 saar yu teg 14, ñu di ko way ba mënatuñu way, ñu bàyyi way wa, way wa moom mënatuñ ko way, di lim di lim di lim ba mënatuñ ko lim, macha Allah. Far ña mokkal sax kenn mënatu leen a lim, ndax waxuñu 100 xale yu jigéen, waxuñu 200 xale yu jigéen, waxuñu 300, waxuñu juróom, waxuñu juróom benn, waaye da ngay dem ba juróom ñaar ak lu topp ci ay xale yu jigéen yu mokk ci benn kër. Kon loolu macha Allah, yal na ko Yàlla fay yiwu bari ca loola, yal na ko Yàlla sàmm, aar ko, gën a yokk wéram, ndax ci njabootam lan bokk. Lu loo tax ñu sañ a waxee noonu, muy suñu mbokk, du suñu xarit, du suñu yaay, yar ñu tim na participer ci suñu yar bu baax, yal na ko Yàlla fay yiw. Ñun ñoo ko fi toogal, lu loo tax ñuy waxee noonu. Li tax ñu def ko tim mooy ñu bon ñëpp nit ñaa ngi leen di dégg di leen xam, kon ñu baax war nañ koo wax ba nit ñi xam ko. Daara joo la fa mokkal ci ay xale yu jigéen kenn xamul nu mu toll, macha Allah. Waaye tamit la fa jógee jaar ci élémentaire bi, jaar ci enseignement moyen, dem ci secondaire bi, ah ñenn ñi dem jàng ña nga cité, te fekk yow yaa ngi nekk université ba pare mokkal kaamil alquran. Loolu dama ne enseignement bu xew la boo xam ne bii sax Yàlla dogal na expérience bi ñu bari ñu ngi ciy jariñu. Kon loolu dañ koy feeñalal l'islam, lañ koy feeñalal, waaye danañ feeñal julli ñi na leen ci seen biir en tant que jigéen am na lu jigéen man. Incha Allah lii day gën a tas rek bu soobee Yàlla. Lii Day gën a yaatu dong bu soobee Yàlla. Programme Yàlla la, yal na ci Yàlla boole. Gis nga àddina bii ñu nekk amul benn sens, dara xewu fitim lu dul jaamu Yàlla, dee ci jaamu Yàlla, dem aljanna. Loolu doo nga xew, leneen xewut. Yi fi xew yëpp ay caaxaan la. Lu dul Yàlla, lu dul jaamu Yàlla, lu dul ànd ak Yàlla, lu dul nekk ci dëgg, ay caaxaan la. Kon nag nan fexe dund ci dëgg, nekk ci dëgg. Kon góor gi Njaay, Pap Njaay, yaa famille Njaayeen yëpp ak say goro, ñu ngi leen di ndokkeel ci sa sët bi doon tari. Yal na Yàlla saxal mokkal gi te gën koo rafet. Ñun xam na ne mokkal na, même bu taxawoon fii sax di tari di am problème, ñun xam na ne mokkal na, ndax ba ko nit ñi jàngal joxuñ ko micro dajale nit ñi na ko jàngeel noonu, waaye dafa toogoon di tari. Am na ñoo xam ne boo leen joxee micro ci kanam nit ñi ne leen wax la duñ wax, waaye buñ wéetee fee ñoo dàq animé ñëpp, loolu dafay am. Donc kon alhamdulilah ci état bi mu jaar ba fi mu agsi. Wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaybi xaafidin. Oustaz Babacar li suñ soppee la, suñ xarit la, ma nga yor daara, ñu àndoon ci liggéey bii, mu xam li ci biir ak li ci bitti, mu xam li ci biir am li ci bitti. Moom xam ne ne xale bu na mokkal na, moom du ci teg baat, dafa xam ne méthode bi ak système bi daara ji liggéey. Wax dëgg ñu àndoon bu rafet ba mu xëy yaatal liggéey bi ca parcelle, yal na ko Yàlla fay yiw te taxawu ko, moom ak Cheikh Saïd ak ñam ci àndal ñëpp. Donc soxna Fatima ñi nga xam ne wax dëgg dañu wax masaibu qawmin inda qawmin fawaidu, loolu arab di wax, dafay wax ne musibam ay nit intérêt ñeneen la. Loolu bu ngeen gisee ma wax ko, dañoo nekkoon ca unité 11 ba inondation yi dal ñu, ñu fab suñuy bagage dem parcelle def fa benn at. Yàlla dogal ñu ñëw kër Pam Ndiaye gi, yal na ko Yàlla fay yiw, def fi 24 mois nekk fi ci jàmm. Ñu jël kër gi, wax dëgg mu taxaw doon bàyyi daara bi ñu duggee rek mu xool njàng mi daal di indi njabootam, macha allah. Ba pare na taxaw guddeeg bëccëg di xool fu problème am mu jéem koo régler. Ñu di ko sant ca lool, di ko ci gërëm, yal na ko Yàlla fay yiw. Depuis boobu ba léegi ànd bi rafet na, mi ngi taxaw ci suñu wet du joxe xalaatam ak yeneen jàpp yoo xam ne ñun xam nañu ko, yal na ko Yàlla fay yiw. Kon lii mënoon nañ ko defee ci biir daara ji ca kaw ak suñu baas, waaye daf fekk na moom moo ko yeeyoo. Fii luñ fi def ñu yenu ko bu indi ko buntu këram, lu dara lii aw xéewal la, yiw la, macha allah, yal na ko Yàlla fay yiw bare bari. Ak soxnaam yi ànd ak moom yëpp ñu ngi koy sant di leen gërëm ci dëkkandoo gu rafet gi, ak ñoom Moussa Gueye suñuy parents lan di suñuy am di jàmm, ak ñoom délégué de quartier ak imaan yi jàkka yi ak dëkkandoo jàkka ji ak waa quartier bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di feddali suñu kóllëre ak suñu ànd bu rafet, muy ndaw di jeune di góor di maire di góor, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Daa yomi diin mi ngi defar, mi ngi defar, di organiser, di yaatu, di gën a am barke. Te sëñ ba da koo ñaanoon ba ñuy xale, dañ daa dégg mu naan sama daara ji ba ma demee Màkka ñaan naa Yàlla mu nekk xettalukaay mujjug jamono. Ñun nag lan jàppee woon xettalukaay mujjug jamono mooy jamono ju ne nit ñi fab seeni bagage dem jàngi. Ndekete yow mbir mi boo koy xool, nit ñi dañuy dem jafali, dañuy dem jëli rooti, dem jox ñeneen ñu naan. Loolu fii ba sous région bi da nga koy gis, fii ba ci réew yu bari da ngay gis ne Kokki ma ngi fay def liggéey bu rafet. Kon lii lépp ab meññant la boo xam ne bi ma nga soqe koo ca daara si Ahmad Saxiir la ca Kokki, yal na ko Yàlla fay yiw. Kon liggéey bu door la ba pare bokk ci daara Aïcha rek, ndax njabootam la. Ndax bi ñëwee fii bay toxu Sébikotane, soxna Fatima mi woon ci góor ñi di jàngal góor, waaye ba góor ñi déparé mënul dem Sébikotane. Loo tax ñu dajaleel ko jigéen ñi ci biir kër gi, doon jéem ak moom ndànk bañ a yaatal, ndax booy def dara bëgg mu baax bul yaatal, defal tuuti rek ci tàggatu, di rectifier, di orienter. Bis bu tegoo ba ci yoon ba ki ko yor tegu ci formation, bu boobaa sa xel dina dal nga yaatal. Amul solo ñu xëy rek ubbi na, rëy na, toll na nii, amul sens. Li am sens bu dee benn na baax, benn bu baax moo gën téeméer yu tane, benn bu baax moo gën téeméer yu tane. Ñun nag dañoo tànn incha allah qualité ak na baax. Lépp lu ñu waay di defal tànn nan baax, même boo ñu naxee tamit baax lan tànn, qualité. Loolu moom na ko ñëpp dégg. Ana yi bu ngaate maçon bi, boo ñu tabaxal tabaxal ñu qualité.
Dégg nga, ñun qualité leen tànn. Dégg nga, sa papa moo la jàngal. Dégg nga, danaa sànni xeer foofu tuuti rek. Waaw, Sénégalais yi léegi dañoo tàmm lu njoogaane, waaye ñun qualité leen bëgg. Dégg nga, soxna si, même booy jàngale na nga jàngalee qualité, na nekk qualité. Yal na Yàlla barke lool. Kon yaag sa mbokk mi nga xam ne yéen a bokkoon daara ya, xamante, jàppante, macha Allah, ak soxna Awa Diop male ngeen fekkante daara Aïcha ba léegi Yàlla def leen ngeen di ay xarit. Xarit googu ngir alquran, yal na ko Yàlla saxal. Soxna Zeynabu Dia, ñu ngi lay nuyu. Suñ soxna la, ma nga daara Aïcha, moom yaay moo ko séddoo, ma ngi ca daara ja. Xale yi mokkal alquran yëpp moo leen njëkk a jàngal français, ba tey ma nga fa. Jàng na ba université, droit la doon def, waaye teewul wàcc na kaamil bi, waaye ma ngi ca soxna di liggéey foofu. Yàlla na ko Yàlla fay yi bu baree baree bari. Moom foofu la féetee. Soxna Fatima moo féetee fii, moom it Yàlla dogal na maa ko yóbboon kokki mu dem jàngi, ndax papaam sama xarit la, sama wóllëre la, sama mbokk la. La muy mage mage dafa wàcce woon boppam, nangu ànd ak man, fekk ma xaritoog doomam, mu nangu xarit ga téye ko ba Yàlla yóbbu ko àllaaxira. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Kon ñu ngi nuyu njabootam gi, ñoom day Silla ak ay rakkam yépp, di ñaan yal na Yàlla gën a rafetal ànd bi ilaa yawmi diin. Kaddu gi gudd na, xumb na, waaye li ma bëgg a wax mooy yéen jigéen ñi surtout, baye boo ngeen takkuunu bu baax, jéem a yaral njaboot gi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Njaboot gi nan ko yaral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nan fexe ba suñu njaboot, ñun ak suñu njaboot, duñ tànn lu dul Yàlla ak Rasulullah, ndax àddina bi kat jeex na. Gis nga yi fi xew yëpp ay caaxaan la, du dara. Li fi xew mooy dee ñu suul la dong nga xew nag, leneen xewut. Jërul feebar ñu lay fe dee, moom day dee la rek. Gis nga ku wér dee, gis nga ku feebar dee, gis nga ku feebar të dee, gis nga ko mag dee na, xale dee na. Yal na nañu Yàlla may fan wu gudd wu ànd ak wér-gu-yaram, waaye nag wu ànd ak jaamu Yàlla, nekk ci li neex Yàlla. Maa ngi dénk sama bopp, di leen dénk jamono ju ne nan nekk ci lu neex Yàlla subhanahu wa taala. Alquran ji ngeen di jàng nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu wax lan: iqra'u alquran fa innahu ya'ti yawma alqiyamati shafi'an li ashaabi. Jàng leen alquran, yéen ñan, yéen jullit ñi, ndax kat buñ demee ba yawmal qiyam, xam nga fii ci àddina man mën naa tànn ne diw moo may ramm, keneen tànn ne man diw moo may ramm, keneen tànn ne man diw moo may ramm. Est-ce que liste diw yow bokk nga ca? Ku la wax liste ba yow bokk nga ca? Ndax moom yaa gis ba mu lay bind ca liste ba ne danaa la ramm yawmal qiyaam? Déedéet. Mais yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne na ngeen jàng alquran, ndax alquran mii kaamil baa ngi nii, soxna si jox ma. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na kii day ramm yawmal qiyaam. Ramm mooy nga war a dem sawara, moom mu taxaw na doo dem sawara. Mi ngi nii de, yawmal qiyaam da ngay taxaw am problème, alquran ne Yàlla kooku sama waay la, kooku sama waay la. Fa nit ñi jàqee tiit, alquran mooy intervenir, taxaw ci kanam Yàlla na ko Yàlla maa ngi lay ñaan nga bàyyi ma kii rek ma dugal ko aljanna. Yàlla ko lu tax? Mu ne moo ma doon jàng, moo ma doon jëfe, moom lu ma ko mës a tere bana ko, lu ma ko mës a digal def na ko. Yàlla na ko jëlal, mu jël waaye ba ne ko udxulaa bi salaamin aminin, ah dugal la aljanna. Kii la, kii moom moo gën a wóor. Moom man wóor na ma ne bii moo gën a wóor diwa may rammo. Ñame naa ko wax parce que sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Sëñ Njaay, boo ne diwa may rammo, ndax xool nga liste ba? Liste am xool nga ko, yéer nga ko, daala ko bindee wala xalima wala crayon? Waaye kii moom sallallahu alayhi wa sallam ne iqrawul quran, jàng leen ko, fa innahu naka kii yaati yawma alqiyama, day ñëw alaxira shafian li ashaabi, ñi àndoon ak moom rek la yóbbu aljanna. Kon nan ko bàyyi xel, nan ko bàyyi xel, nan koy jàng, di ko jàngal suñu doom yi. Ñoom buñ ci xamut ñu taal rajo bi, buñ xamul dara nan taal rajo bi, fab écouteur bi saañ suñu nopp yi, fab yeneen yi ñuy saañ suñu nopp yi ñu dindi ko te saañ ci alquran. Ñoom boo xamul dara sax saañal nga déglu, siñ la buy wane ne yow bëgg nga alquranu karim. Mi ngi nii de, mooy ramu gaa yi de. Jamono bii nag macha Allah, jigéen ñi moom takkuunu nan ne téere bi Yàlla bi faw ñu mokkal ko. Yal na ko Yàlla dogal, yal na ko Yàlla dogal. Kon soxna Mariam, Yéen ak seen mbokk mi ngeen xam ne moom ngeen seet si tey muy Fatima, yal na Yàlla boole ak moom ak yëpp, boole yóbbu ñun ñëpp ak aljanna ak suñuy wayjur. Mor Jëfel, ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax. Suñ mag la, mu nga jógee Thiès, doomam da doon wàcc mu ñëw. Sa njaboot yàlla na mokkal alxuraanu karim, yàlla na am xam-xam, yàlla na am yar, comme ni ñu koy ñaanalee képp ku fi teew ak ku fi teewul, képp kuy njabootu jullit ñu ngi lay ñaanal. Soxna Fatima Diaw, yow mi jógee Kaolack, sa doom doon wàcc alxuraan, ñu ngi koy ñaanal moom, yàlla nañ ko baasal fii mu tari balaa yàgg moom it incha allah. Ñaan gi fi nit ñi ñaan, yàlla na ko Yàlla nangu ban baasaat fi incha allah. Yal na Yàlla defal tawfiq. Am na mbégte mu rëy daal moo xam ne mi ñàkkul biir wax ji ñu wax ba wax lu ëpp, ngeen baal ñu, wala boog ñu waroon a tudd nit te tudduñu ko, ngeen baal ñu ci loolu. Dañuy wax ku lim juum, waaye ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan jataay yu mel ni yal na fi yàgg am, jataay yu mel ni yal na fi yàgg am. Ñu ngi nuyu ñëpp di yéene ñëpp. Sëñ Toob Ahmad Toob, jazakallahu xayran, jazakallahu an xudurika xayral jaza. Kon Fatima, sas waa ngi nii, responsabilité la. Ku fi wax a wax ba nit jox la doomam na la jàngalal ma ko, responsabilité lu dara dara dafa yenn ko yenn ko. Yooyu nag buñ ko xeeb, nan ko bàyyi xel, man ak képp kuy jàngale. Way jur wi jàpp ci loxo doomam ñëw leen, damaa bëgg mu jàng alxuraan, damaa bëgg nga yaral ma ko. Soo xasee na waaw rek dugg nga de, dugg nga de, dugg nga de. Loo tax waaw googu ñu ngi ñaan julli ñi yàlla na ñu dimbale ba waaw googu doon waaw, doon waaw gu wér a wér a wér a wér. Yal na Yàlla dimbale ba muy waaw gu wér te dëggu, Yàlla defal ñu ca barke ban man koo sottil. Kon soxna Awa Diop, liggéey baa ngoog, incha allah dana gën a yaatu bu soobee Yàlla, day gën a yaatu bu soobee Yàlla. Yal na Yàlla saxal lislaam, yal na Yàlla saxal lislaam, yal na Yàlla dimbale lislaam. Kon daanaka lii rek lan amoon ci li ñuy wax, di ko jeexalee alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala habibina wa nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Subhaana rabbika rabbil izzati.
Yàlla Yàlla fay.
Amiin ya rabbal Amiin ya rabbal alamin.
Yàlla Yàlla mottali. Barke Alxuraanu Karim.
Amiin ya rabbal.
Maa ngi jox Oustaz
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. بحرمة الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤده حفظهما وهو العلي العظيم. لقد جاءكم الرسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إذ قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم اجعلنا من جندك فإن جندك هم الغالبون، واجعلنا من حزبك فإن حزبك هم المفلحون، واجعلنا من أوليائك فإن أوليائك لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ببركة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام في الدنيا وسلام في البرزخ وسلام في الآخرة وسلام على حركاتنا وسلام على جسدنا وسلام على مالنا وسلام على أهلنا وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور.
إن عذاب ربك لواقع. ما له من دافع. يوم تمور السماء